Sëñ Fallou, Modou Lo dafa waroon bëri ak Ama Baldé, mais jotoon nañ dégg ni moom dafa am blessure, moo tax combat bi mënul nekk. Léegi nag bëri na ay coow par rapport ak Modou Lo dafa daw, dafa ñemewul, feebarul, amul blessure. Yow lan nga xalaat ci loolu?
Ah, Modou Lo xam koo xam moom musu daw, musu yàq làmb. Bañ ko xamee ba léegi musu yàq làmb. Waaw, moo gën a bëgg a bëre waaye mënut a bëre, xam nga dafa gaañu quoi.
Du benn yoon rek la làmb demee nii ah. Waaw, du benn yoon la làmb dem na ba ni suba la làmb ja Yàlla dogal ab jiyee am ci stade bi, bëre wuñ ko. Kon Modou Lo Ama Baldé buñ préparé ba tollu fiit Modou am blessure, dañ xam ne dañuy xam ne loolu la Yàlla dogal rek.
Modou Lo champion la. Modou Lo mosul dawal mbër. Modou Lo dafa blessé. Modou Lo du yàq làmb, du mbër muy yàq làmb. Ñun ñëpp Parcelle lañ dëkk. Modou Lo ñoo fowandoo, ñoo yarandoo.
Non, lamb bi nii yàq gi mu yàq ñun daf ñu naqari grand. Waaye nag comme maanaam blessé mbër moom mënul ñàkk, mbër yu bari blessé nañ fii nii. Waaye comme maanaam Modou Lo kenn mësu ko xam ci yàq làmb. Modou Lo moo nekk champion boo xamante bi xoolal heure boo ko yónnee la nga ko yónnee daf koy indi.
Ama Baldé leen laa koy wax, combat bi moom moo gën a xam bu baax lu ko siy fekk. Su ko Modou Lo jàppee dina ko teg lu métti, moo ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre.
Modou Lo bu demee bay daw Ama, c'est bon bàyyi bëre. Modou Lo ak Ama wala leen tëjan ci néeg, heure boo tourné Modou Lo ngay fekk si kaw Ama.
Ama Baldé bu amul xaalis na dem France Modou Modou ji xam ne saison ren bi ñoom ñaar moom ak Modou gisaguma fu ñu si bëree.
Modou Lo xam nga moom amul lenn lu muy ragal si Ama Baldé. Billaay walaay, bu amee soufflé moo xam Ama xam lu dara. Billaay walaay, barki borom daaru. Waa Pikine sax ñoo jeexal moo tax ñuy wax.
Non, waa Ama ñu wax leen ñu dal rek parce que ñëpp ay Sénégal lañ. Modou amul avantage pour préparer combat lu mat ay 2 ans, benn fan ñëw, benn quelque 2 semaines ñëw Modou naan dama blessé. Xam nga loolu amul ko benn intérêt pour mu koy wax.
Bi may xam boobu ay tout tànk lañ, boobu dugagul ci làmb, boobu mi ngi liggéey soudeur métallique, yor saret bi ñuy xamante maak moom. Mais Modou Lo champion la, ku ko xam-xam na xam, ku ko xam-xam na du daw. Modou Lo mbër kaamil la, du yàq làmb. Ñi wax loolu xamuñu Modou Lo, mais Modou Lo ku ko xam doone Modou Lo day daw Ama Baldé.
Kon am na noo xamante bu ñëwee ci lambe na nga xam ne Ama Baldé war na mën a xam ne Modou Lo bu tëddan di nelaw sax Ama Baldé mënu koo yee.
Ñiy wax ni instant ñoom seen làmmiñ lañ yor di wax rek, mais Modou Lo moom si moom moo gën a bëgg bëre ak Ama, ndax Modou Lo xam na bu baax combat fu mu ko teg. Kon su amee blessure na du ko bëre, day dem faju ji ba pare ñëw.
Si lépp Modou Lo ko si man, si bëre bi, si xeex bi, si song bi. Ama benn bëre la am muy daw maam bu ko paree pare te bu maamee Modou Lo day jël.
Lamb ji dafa am lu si laxasu lu bëri te nit ñi xamuñu ko. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ama Baldé nee ko bu amee ay mbokk na dem liggéey ji wala mu dem seetewaat leneen, xam ne saison ren bi moom Modou Lo gisaguma fu ñu si sëgg a bëree.
Billaay wallaay, Modou Lo man fuuf te Yàlla baax na bu ñu jàppee dat nga xam lépp dëgg la. Billaay wallaay taalaay.
Amul ko benn intérêt pour mu koy wax. Modou préparé na, Yàlla ñëw ak dogalam parce que gis nañ fi mbër bëre ba pare ni damaa blessé. Kon Modou bu deman bëre ba pare ni damaa blessé, xam nga looloon mën nay salteel victoire jàmbur. Kon nag mu teel koo wax moo gën quoi, yaakaar naa sama xalaat.
En tant que fans Modou Lo, supporter Modou Lo, boo leen duggee ci réseaux sociaux yi ngeen lire yooyu noonu wala ngeen di dégg yooyu, nu mu leen di def?
Non, ñoom esa dañuy wax lu leen neex rek, kenn ku ci nekk sa xalaat ngay wax rek. Mais Modou Lo koo xam-xam ne mbër la, Modou Lo champion la. Modou Lo bu nekku doon mbër du indi roi Parcelle.
Ñi naan Modou dafa daw, xamuñu làmbu. Modou koo xam booba léegi musu daw làmb, musu yàq làmbu. Billaay wallaay, ko ndaanaan la ak Seydina Mohamed, dafa def lu làmb loo xamante guddu réew quoi te jaaxal ponkal yi. Billaay wallaay taalaay.
Maanaam ñun loolu bu ñu koy dégg daf ñuy naqare, ndax maanaam xam nga lu tax champion bi nekkul kuy daw, ndax champion bi moom xoolal dafa nekk koo xam ne bi comme maanaam li ko Yàlla defal moom rek la ko Yàlla defal ci mbër. Guddul rëyul, waaye champion bu mu jàpp wan na ni champion la.
Ama Baldé moom moo gën a xam kuy Modou Lo bu baax, day toog toog sur kom di wax rek.
Non, dañ leen a bàyyi ak wax ji rek, nañ leen bàyyi ak wax ji ba bés ba rek. Lamb ji moom yàgg-yàgg dañ koy bëree, dañ leen di bàyyi ba bés ba rek ban dox daje.
Lamb lépp technique la, lépp calcul la, waaw, lépp ay tegtal la. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ama Baldé si boppam moom bu xamoon ni moo Modou Lo suñ bëree Modou Lo daan ko, mën na def blessement ne dafa blessé.
Xam nga kenn ku nekk la nekk sa yaram yaa koy yëg. Man la ma yëg sama yaram ak Modou li mu yëg ci yaramam, promoteur li mu yëg ci yaramam, amateur yi li ñu yëg seen yaram, Ama la mu yëg ci yaramam.
Modou Lo si boobu ay sëriñam mën na ko boo bëree ak Ama saison ren bii du baax, mu def ay tegtalam, mais ñoom ñaar gisaguma fu ñu sëgg a bëree si 2022 bii.
Parcelle Modou Lo moo ñu sigil, moo fi njëkk a indi roi. Benn mbër mësul indi fii roi, Modou Lo rek moo fi bëre ba indil ñu roi.
Bu doon Ama nii lay demee, ndax préparé nañ Eumeu Sène ba préparé suñ lépp, Eumeu Sène ni mënatul bëre. Nan lañ def? Dañoo dem perte liñ defoon lépp, dem préparé ci waat.
Maanaam lamb ji ni mu yàqoo nii, loolu du lu ñu neex, buñ sañoon lamb ji day am.
Modou Lo ban lamb la fi mas a yàq? Bariwul. Kon boo nee benn dooni ñaar, musul yàq lamb.
Dama bëgg waa Pikine dal, xam ni Modou du koy ragal. Modou bi muy bëree ba léegi, bi mu daalee bëree ba léegi, Modou mësul yàq combat.
Bu demee nii ba nga xam ne bi lamb ji demee ne nii, kon ñun dañoo nekk nit boo xam ne comme maanaam dañuy ànd ak sunu mbër.
Blessure nag bu ñëwee dañu xam ni ñëw na.
Mbër du blessé du bëre.
Ama Baldé ne ko bu amee ay sëriñ yu baax nan ko xoolal lambam, xam ne lambam ji pareegul.
Lamb ji mooy loolu, suñu lamb la quoi, dañ ko war a bëre. Ama Baldé maanaam moom nekkul mbër bu ñu war a daan.
Moom amul dara loo xam ne bi comme maanaam dañ koy daw si ginnaawam.
Waaw, Ama Baldé ñun dañ ko war a tër, bu ñu amee blessé dañuy faju ba wér doog a bëree ak moom.
Buñ wéree rek, bu ñëwee buñ ko jëlee mu lamb ji jeex.
Loolu mooy lamb ji, mais dama xam na ñëpp dal rek, parce que Modou moom saa bu wéeram bu soobee suñu borom dina wàcc ci terrain bi.
Modou Lo gaynde la. Modou Lo yi blessé na, ñëw si lamb ji di wàcc si lamb ji def lu ne te teewul daa bëri.
Si 2022 bi. Waaw, nee ko mu dem France ga mu nekkoon, mu dem wuti waat xaalis ba si kanam.
Pikine lañ jëlee woon roi bi. Pikine, waa Pikine lay bëre waat ak ñun. Roi bi dañ koy téyewaat, andiwaat ko parce bu soobee suñu borom.
Ama Baldé 100 ans bu ñu taxaw di bëre ñoom ñaar, Ama Baldé, Modou Lo bëre naa ak moom mbapat, ñu ñëpp la ñu fekk. Nu ko Modou Lo def? Modou Lo da koo war.
Avant amateur yi sax, ci promoteur bi lay gën a méttee, parce que amateur bi dañ doon xaar ba suur làmb ja, ñu doon dem dagg seen billet dem seetaan. Man xam nga kan laa yërëm? Promoteur bi. Mais nag moom comprendre, parce que moom nit la, te promoteur bi suñu nit la. Bu dama bañ, dama bëgg nag waa Pikine xam ne promoteur bi faralul ak ñun, faralul ak Ama. Moom dafa tëgg làmbam pour am ca avantage, mbëri am ci seen avantage. Kon bu man dama dégg ñu ne promoteur dafa faral Modou. Promoteur bi faralul Modou, amalu ko avantage. CNG nekkalu fi Modou, médecin yi nekkaluñ fi Modou, yaa ngi comprendre, amateur yi nekkaluñ fi Modou. Kon Modou bu dee dafa blessé, dañoo war a gëm ni dafa blessé. Modou bu blessé woon day dem bëre ji, parce que ñun ñooy doon préparé ni ñu ko war a préparé.